Renndo TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sargal, di nuyu mbokk internet yi. Tey nag waa Renndo TV dañoo doxantu ndànk ñëw ba fii ci route de Saly Ñax Ñaxal, côté de restaurant Youssou Ndour, seet si seen boutique Ramista. Ñu xool nag Ramista lan la ñuy tege ci table. Jéeg ju ci bëgg lu baax nag, na nga daagu ndànk ba Ramista li fi nekk. Topp leen ma ñu dem ngeen xool. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, tey nag damaa seet si ruqu jéeg gi, waa Ramista, borom yu baax yi ci dëkk bi.
Dalal jàmm.
Na ngeen def nag?
Ça va bien.
Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Am jàmm bu baax.
Ah, tey moom damaa ñëw xool si Xool si bitig bi, xool yu baax yi ngeen di def.
bitig bi. Astuce de Ramita wa ngi nii.
Nuyu naa la, noonu.
Man Maguette Fall.
Waaw Maguette, waaw Maguette, li xeeñ fi neex na de.
Ah, fii de mooy seen bitig moom, Astuce de Ramita. Waaw, bienvenue ma chérie, bienvenue sur les astuces de Ramita. Bitigu jeeg jaa ngi nii, macha Allah, yaa tout fi mu toll nii de moom dalal ak jàmm rek yow ñu nekkal ko ci.
Ah, man de xoolal li ma doon dégg yëpp, bi ma ñëwee li ma fi gis moom romb na dayoo.
Waaw, gis nga.
Li ëpp na yi xeetu baax baax.
Macha Allah.
Yi daal danga ma ciy jox rek ma daal di yóbbaale.
Waaw, fi nga ne waa les astuces de Ramita moom yéen lan fi nekkal moom, macha Allah, fi mu toll nii moom loo bëgg rek yaay bañ.
Ah, bu wax loolu. Ah, kon de tey laa nar a wàcc kër ga ba mu nekk zéro.
Toogal, dalal ak jàmm sur les astuces de Ramita.
Merci.
Ziar naa leen.
Na ngeen def nag?
Ñoo ngi fi, baa yéen a ngi si jàmm?
Waaw, ñu si jàmm baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Naka place bi?
Place baa ngi nii rek.
Ah, li ma fi doon dégg lépp de, bi ma ñëwee moom wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ah, fii de.
Gis naa fi yu baax a baax, jéeg ju leen ñime daal di nga ñime lu baax.
Déedéet kay. Macha Allah, gis nga de fii mooy seen boutique les astuces de Ramita. Waaw, moo ñëw Mbour Saly ñax-ñaxal. Fas yéene jàkkaarloo jeeg gi. Waaw, macha Allah, les astuces de Ramita daal a ngi nii. Fi mu toll nii daal fa sa xalaat yam rek weesu nañ ko. Macha Allah, dañoo ñëw rek suñu tableau baa ngi nii, logo bu baax bi. Sur les astuces de Ramita. Sell neex, nekkal fi jamono gi, nekkal fi xale jigéen ñi, góor gi, jeeg ji, jànq ji, ndaw ji, ñun daal yéen leen fi nekkal daal, macha Allah.
Moo tax ma ne fii moom rombati réccu rek, yéexati ñàkk. Fii li ma fi gis dama ne jéeg bu leen ñime, borom këram du dem fenn.
Macha Allah.
Waa li lan la nii?
Waaw, gis nga point baa ngi noonu tamit. Point baa ngi noonu.
Waa lii pour lan la?
Daal dañoo war di jug à chaque instant rek, fu mu toll rek war nañ di def ci xeetu baax baax.
Dama lay laaj ndax lii moom bébé moo ci nàmp wala?
Tamit góor bébé la.
Ah.
Suñ jëkkër yi tamit ay bébé la ah.
Ëpp na, ëpp na.
Waaw, li nga góor boo ko bëggee bégal, il faut ngay def yaa ma gën a xam, delloo ko xale 2 ans 2 ans.
Waaw.
Comme ça foo fëgg rek def nii rek yaa ma gën a xam.
Ëpp na.
Bi borom bi set na, sell na.
Waaw, set na, sell.
Defal ma si sa jinjeer rek.
Koo ko tegal ci bopp la du bouger, du bouger centimètre.
Def si sa jinjeer bu weex xatt, def sa zirib bu oyof bu nooy, yaa ma gën a xam, jox mat monsieur mu nekk ci kaw lal bi di relax.
Ëpp na.
Foofu toj. Tàngal astuce de Ramita baa ngi noonu, gis nga ko nii. Kenn du la ko jàngal. Déjà rek image bi wane na lépp.
Waaw.
Saxa sa tàngal jox monsieur, yaa ma gën a xam.
Ñëw leen, ñëw leen seet si Ramista. Parce que fii moom wax dëgg Yàlla ku fi ñëw ku ne doo ko rëccu. Am na yu baax yu baax a baax ñu ngi fi. Qualité la, marque yu baax la tamit. Ñëw leen, bu leen ko tàddi yéen jéggi.
Waaw, gis nga dama lay présenter suñu miel de love. Waaw, miel baa ngi nii. Lem la boo xam ne nii daal moom huile la. Set na, sell na, neex na. Mante bi for na lool, yaa ma gën a xam. Bu guddi jotee rek préparé def ba mu baax, fu waral xeeñ neex ci néeg bi rek laala fa lu xeeñ neex. Bii mooy huile de massage.
Waaw.
Gis nga.
Ah waaye yow.
Xoolal lii rek.
Ah yow di dafa sedd sax.
Jëlal ma sa lii.
Am na lu ma gis nag, lii moom lan la?
Ah, lii de bàyyi mooy célibataire daal sonnatul ndekete ci mim réew.
Ëpp na.
Pour les astuces de Ramita rek. Amul fenn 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 fenn.
Waaw. Waaye yow lii lu mu doon?
Mu ngi fépp.
Ah waa, lii de mooy na.
Sum nooy na, neex na.
Mbaa duñ tax xale yu góor yi nag fi mu nekk nii bañatee takki jabar?
Non, non, damaa bëgg xale yu góor yi célibataire yi. Yaa ma gën a xam.
Ñu ci yëg seen bopp daal.
Voilà, xale yu góor yi célibataire bu si amul jabar bu ne ñëwal seet si ma. Les astuces de Ramita rek, ñëwal seet si ma, boo ñëwee naa la expliquer.
Mais célibataire yi nag man dama leen a contre, waruñ leen a woon a defal lii yii nga xam ne boo ko amee daanaka doo namm dara.
Nen bi moom xale yu jigéen ñi xam nañ ko, jeeg ji xam nañ ko.
Nen bii daal liquide moo nekk ci biir ak benn buur buy rile.
Ëpp na.
Dindil ma sa liquide bi, jël si bul bi, sotti ci biir bul bi, dugal ci, yaa ma gën a xam.
Waa, bii xanaa pour góor ñi la.
Waaw, bii mooy pour góor ñi la. Waa, seen maximen baa ngi nii. Xale góor yi nga xam ne yaa ma gën a xam, dañuy bëgg a dem ba 1 heure de temps, 2 heures de temps, bu la neexee sax nga sarale. Jëlal ma pompe bi rek, piisal ma ko ci Samba Ndiaye rek, yaa ma gën a xam.
Ëpp na, mu dem ba waay dem ba fajar. Jeeg bu ci bëgg lu baax rek, daagul ndànk ba ñëw Saly ñax-ñaxal. Voilà, bitig bi dara manqué wu fi, macha Allah. Gis naa fi ay nuisette tamit yoo xam ne macha Allah.
Waaw, gis nga de, nuisette boo xalaat, deux pièces, trois pièces, benn pièce sax boo bëggee jox la ko.
Waaw, balaa ñuy dem ci nuisette yi nag, man lii dama koy gis lu bari, dama xamul nag lan la exactement.
Frotté bi, waaw, lii mooy frotté bi, lii frotté la, macha Allah. Frotté bi bëri na mante, liquide bi légère na, macha Allah daal.
Lii fan lañ koy frotté?
Si yaram Yaram bi fépp, fépp fuy metti rek ci monsieur.
beeg yooyu.
Xam nga parfois xale yu góor dañuy liggéey ba wàcc sonn, yaa ma gën a xam. Jëlal frotté bi rek, boole ko sa huile bu normal bu baax. Présenté leen huile bi, boole ko ci body bii. Nga jël sa tubb sa frotté bi rek, jaxase ko sa huile, raataleen monsieur ba mu di tax, yaa ma gën a xam, nga def sa position xool.
Waaye yi moom pour tuñ la wala?
Ah, laal nga fu jara laal nag. Kii mooy vivre, lii vivre la, lèvre la.
Lèvre.
Voilà, xam nga boo gisee rose à lèvre nga koy teg.
Non, man damaa comprendre ndax fii damay jël diw sama tuñ wala nu mu demee noonu, ndax man damay bëgg a jox fu nekk nii.
Boo ko diyee sa tuñ dootoo ko defati.
Ah, li
day vivre, day vivre si bopp, yaa ma gën a xam bi nga koy def.
Ah, ëpp na.
Te sama tàpparka ma tàpparka lu mu doon tamit si les astuces de Ramita.
Ah, lii daal moom ma ne man damaa jombi nag parce que yi mosuma koo gis nag. Loolooy problème. Pour man lii si tubaab yi rek la am. Extérieur, damaa xamoon extérieur rek la am.
Ah, ñun nag léegi dañoo évoluer nag. Les astuces de Ramita rek.
Ah, Ramita kay toj na dëkk bi.
Waa, gis nga lu xew fee rek am na fii. Xale jigéen ñi léegi kenn jëlatul ay morceau di ko dajale sa biir nekk.
Non.
Waaw, boo nekkee monsieur ba pare rek, yaa ma gën a xam. Gàddul ma sa lingette, fompal ma fépp ba mu set, avant et après. Waaw, seen nuisette yaa ngi nii, ay nuisette turque yu amul fenn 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 laa leen di présenté. Waaw, seen nuisette yaa ngi nii, disponible sur les astuces de Ramita. Xoolal ma bii robe, jëlal ma bii xeetu robe rek.
Waa, lii ci vert lan la? Vert dafa xew sax nag fan yi.
Sama vert choix rek.
Amoon na ko, vert dafa xew fan yi.
Man ko sama vert choix rek, vert na ak nawet bi nii.
Waaw, ak nawet bi nii da ngay am dara de.
Tamit gis nga.
Anticiper ko.
Waaw, anticiper nawet bi. Yaa ma gën a xam.
Def sa sañse rek.
Waaw, def sa sañse bu amul fenn. Disponible sur les astuces de Ramita, couleur boo bëgg nag. Ak pointure boo bëgg. Am na fi. Jéeg yéen laay war seet si leen ma. Ma yàq leen ma ngeen yàqu yàq.
Yow daal ku la ñeme ñeme lu baax.
Parfois nga changé ma def sa yu baax.
Góor ñi moom sonn nañ ci de. Ñu gisul rek dem seeti.
Ah, xoolal lool rek. Les astuces de Ramita dindi na fi lool ba mu jeex takk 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 takk. Jëlal ma sama robe.
Waaye yow lii lan la, sa rose blanc?
Kenn du koo xam.
Ah, lii
nooy neex liis. Solal ko monsieur, xool looy am. Cum ca robe bala.
Ca robe bala, ca rose bala.
Waaw, gis nga. Xoolal ma lii.
Ah, rafet na.
Nga chaque jour at li nga war a sol.
Def nii rek teg sa manteau rek.
Waaw, parfois nga sol.
Sànneeku.
Voilà, mu ngi noonu, yaa ko laal.
Rafet na daal.
Da ngeen a yaakaar ne baa moom pour jiital kese la. Astuce de Ramita rek amatul. Jëlal ma sama baa.
Dafa nooy sax. Ma ne ko dafa nooy sax. Dafa neex ci yaram.
Jëlal ma sama baa. Parfois nag da ngay changer style.
Parfois nga bëgg a yiiwal rek daal di xaw a def nii.
Def nii, yaa ma gën a xam, def sa baa musa na la foo jëm, nga ne ko fan. Ci yow.
Te fenn damay tëdd.
Booleen ma ko sa toq bëdi rek.
Waaw.
Voilà, parfois nag nga def sa deux pièces am jom.
Rafet na lii dafa bëri ay bagages sax yow.
Waaw, gis nga. Mooy trois pièces yu am jom. Parfois nga def sa sorte, def sa toq bëdi nga la ba sew féexal.
Waaw, bu tàngee rek nga def sa sot.
Gis nga.
Daal di féexal sànneeku.
Disponible sur les astuces de Ramita. Les astuces de Ramita.
Ah,
ñoo dikkat yéen ci deux pièces bu amul fenn, bu ne muut bëri ay élastique am. Maanaam daal ay pax-paxam.
Waaye lii lan la nii? Ay pax paxam.
Voilà.
Moom yàggalu dara. Xoola blanc bi.
Parfois nga def sa lapin. Da nga jigéen day def lapin. Parfois nga def sa lapin bu amul jom la ginnaaw gi. Lii rek nga def sa Def sa tonk talon rek di wiiri wiiri ci biir néeg bi.
Ginnaaw gi rek daa rafet.
Xoolal ma lii, xoolal ma lii. Taille haute lu jafe si chemise de nuit laa lay tegal de.
Waaw.
Taille haute Deux pièces taille haute foo ko gis.
Yow fer yi sax dafa rafet.
Waaw, gis nga, xool sama fer. Sama fer lan la peme nooy nepp.
Peme bu nooy nepp. Kii nii saumon blanc.
Saumon blanc. Cuuraay baa ngi noonu.
Yow bi sax dafa rafet.
Xoolal ma sama cuuraay. Sama cuuraay lu mu doon, sama cuuraay lu mu doon. Kenn xamul lii. Man bañ naa ko jeeg buy jël ay potu tamaate.
Li ci def cuuraay.
Wala lii non. Jeeg ji daal les astuces de Ramita yéen la fi nekkal. Mag ndaw nag, góor jigéen.
Waaw, man est-ce que tey dinaa ñibbi nag caat?
Déedéet.
Sama caméraman, est-ce que doo ma fi mujjee bàyyi nag ma toog?
Wala ma po bi. Lii monsieur naa la caakiri la def wala nga la. Nga les astuces de Ramita moom dañoo ñëw rek tubaab.
Waaw, yow dafa civilisé sax.
Waaw, gis Xool lii.
Xool ma sachet bi nu mu rafetee.
Lii xam nga ne amul fenn fu ginax wala mbóot di jaar.
Déedéet, fii kay Waaw.
pour yàqal la sa cuuraay.
Ba pare route de Saly ñax ñaxal.
Kese. Amul feneen côté restaurant yu suñu.
Waaw. Foofu
wàcc chambre astuce de Ramita daal nekkate amut. Samay bagage yu Dubaï original. Lii nag bokkut ak njambaan. Lii ku ko xool xam ne du njambaan.
Waaw, ku ko xool xam ne du njambaan.
Mooy loolu, njambaan jamonoy maam la. Lii gisal ma ko ci néeg bi, pompal ma benn yoon rek xool.
Waaye yow dafa neex. Ah, moom xam naa ne yow ana saag bi ma indi woon? Man lépp laa yóbbu, doo fi bàyyi dara.
Yow daal yaay bañ booy dem loo bëgg rek ma defal la ci, disponible sur les astuces de Ramita, tous les couleurs. Boo jëlee bii na gonga, nga laal bii na gonga, jëlal ma bii na gonga, jëlal ma bii na gonga. Yow nag xam naa bi laa lay choisir.
Ah waaw, bii kay neex na trop. Fii daal xam naa loo fi jël neex na moom.
Voilà, mu ngi noonu. Comme ni ma la ko waxee, di leen présenté aussi.
Ba léegi maa ngi gis fi seen logo bi.
Waaw.
Bii moom xam naa yéen a ko defar wala?
Waaw, bii moom suñuy parfum la.
Seen parfum la.
Xam nga astuce de Ramita moom à chaque fois ak fu naay fi ñuy génn.
Waaw.
Fu ñu génn nga ne foofoo gën a nooy. Ñun ñu ngi si lépp. Ñu ngi si parfum yi, ñu ngi si bagage yi jigéen, ñu ngi si bagage yi góor ñi. Yaa ma gën a xam. Suñu parfum mu ngi noonu. Kenn day ñun ci même réew.
Kenn du yéen kay.
Jëlal ma li. Xoolal suñu logo set sell ca lèvre bala. Yaa ngi gis lii, les astuces de Ramita rek. Suñu valise baa ngi noonu.
Ah waaw kay.
Lii daal loo ci xalaat rek.
Mu nga ci.
Xam nga parfois tamit mu benn yoon rek journée bi yëpp yaa rek.
Ah, macha Allah. Lii daal nii lay def.
Nii lay def nii. Nii rek. Jëlal ma sama parfum.
Waaye yow lii rafetul yow.
Jëlal sama boîte.
Ca rose ba la de daa mel.
Te rose ba la kay. Xam nga ne lii, xam nga ñun jigéen ñi dañoo bëri bagage.
Waaw, dañoo bëri bagage.
Say xottu parfum bu pare, ñun à chaque fois dañuy am njariñ fii, am njariñ fee. Xam nga bu say xottu parfum pare. Wala lii fu ma am. Waaw, lii tamit lu ndaw la. Nga dañoo jëm si seddaay bi. Ndax parfois nga bëgg yoo xam ne booy génn.
Danga koy laal, waaw.
Booy génn da ngay dugal sa saak rek, foo jëm ànd ak moom. Ne les astuces de Ramita moom toujours at yu bees yu muy génn. Jëlal ma samay pot. Xoolal ma lii. Lii ñoo ko defar ba mu neex. Xam nga daa am jigéen ñoo xam ne seen pokotaan daa am odeur.
Waaw, loolu.
Bëgguma lool ci jigéen. Les astuces de Ramita day faj feebar. Yamuñu kese ci dundal affaire yi. Xeeñcul.
Ah yow neex na. Waaye man de tuuti man naan ko meew de laa ko tegoon, meew mu xar.
Lii daal yow fépp fu am ruq ci yow rek diwal.
Diwal mu xeeñ neex.
Fépp fu am ruq ci yow diwal. Balaa ngaa jàkkaaroon musa diwal fépp fu am ruq nga xool.
Ëpp na, man damay yóbbu, man ñaar laay yóbbu de, du ma yóbbu benn rek.
Waaye da nga yóbbu meew mi.
Ñaar laay Waaw, dina dayoo.
yóbbu, yóbbu bii. Macha Allah.
Waaye yow say couleur lan lii lan ay tàngal wala ay bul wala?
Mooy bulu brésilien bi. Sama bul ni mu nooyee. Li daal bàyyi saa yoo war a jàkkaarloon monsieur ba dara desul rek lu dul yaa ma gën a xam.
Waaw.
Dafa sa kanam xool. Ah, wala suñuy tàngal. Xool ma lii.
Tàngal bi moom doy na waar bi. Ana xale yi gëmu leen.
Gis ngeen lii.
Ah, tàngal bi bu guddee lañ koy macc. Ah, xale yi tëddee.
Yaa ko wax, yaa ko laal nag. Tàngal bi lim signifié ku ne xam na Lii daal bu guddi jotee maccal jox monsieur mu macc.
Ah waaw. Mu macc.
Bu dijj ba laa njëkk. Xam nga man damaa bëgg ba dijj.
Li ma gën a neex nag ci yéen mooy seeni per ay peme la.
Ay peme la. Gis nga.
Rafet na cristal bi.
lii Voilà, cristal bi. Bu courant coupé jarul ngay taal veilleuse, jarul ngay taal lampe. Jëlal ma samay cristal rek, tegal ma sa ndigg xool. Takkal rek mu féete ci kanam I love you bi di jéem nga xool. Ba monsieur naan waa bul bi li nekk ci kanam lii lu mu doon. Nga wan ko ne ko sama mbëggeel mu ngi ci fépp ci yow. Ma ñëw wan leen samay parfum de classe. Boo laal mën na la bien dàq.
Rek yow lii dafa rafet sax.
Loo foog ne moom la.
Lii lan la?
Bu gisee teg na ab andu cuuraay la.
Ab andu cuuraay lay niroo wala coupe. Pour man dañuy gagné coupe sax, dafa rafet de.
Kii mooy coupe Astuce de Ramita.
Ah, yaa ngi doog a ñëw nag. Bii moom coupe rek la mën a doon.
Defal leen si suñuy surprise yu amul fenn. Boo ko gisee suñu coupe parfum, xam nga mosoo koo gis.
Déet, lii amul fenn.
Waaw, coupe ku ne xam na ne ballon la. Mais lii coupe bi ku ko xool xam ne du ballon. Coupe bu Astuce de Ramita baa ngi noonu.
Voilà.
Armoire de porte tamit warul yem ci kër rek. Bëgguma loolu. Jëlal ma li.
Ah, man dama foog ni armoire la.
Dañoo war a defal monsieur ay surprise yu ne muut. Waaw, surprise du pour sama armoire ni muy ubbeekoo. Jëlal ma li. Xam nga ni li amul fenn.
Daal di tëjaat daal.
Disponible sur les Astuces de Ramita. Parfois monsieur wàcc, nga ne ko monsieur lu mu xew, yaram bay metti, yaa ma gën a xam. Xam nga ñun suñu jëkkër yi ndeysaan, ñun sénégalais yi foo leen fekk dañuy sonn.
Dëgg la.
Ndax njaboot a tax. Mais jëlal ma lii rek, jaarale leen ma ko si corps bu monsieur yi nga xool.
Ëpp na.
Xoolal sama, jëlal ma lii.
Dafa rafet sax.
Samay gants de massage. Xoolal lii rek. Jàppal ma la. Jël leen ma karité yi tegal ma ne Astuce de Ramita ñëw naat yéen fu nooy. Jéggi leen lépp luy xet gu xasaw, xet gu xeeñ, tegal ko ne. Xoolal ma samay aloe vera, samay diw original pur. Diw bu légère wala lañ set yaa ma gën a xam bi si Samba Ndiaye wala si Ami Ndiaye bi dañ koy tere. Jëlal ma sa crème épilatoire. Diwal ma fépp fu am karaw rek ci yow. Jëlal gel bi paccal fa diw xool. Jëlal ma sama règle bu sell bi rek xoos mu ruus.
Mu ruus.
Waaw. Dara naa nii. Jeeg bi damaa bëgg ñuy changer ay drap de lit te bàyyi drap fëgg jaay yi. Te daal bàyyi leen ma dara kii yi, drap fëgg jaay yi, te may jëlal sama drap Astuce de Ramita yi. Nooy nepp, coton 100 %, disponible sur les Astuces de Ramita. Couleur boo bëgg. Wala ma sama vert. Gàttanul ma nawet rek yow.
Agogoto gogoto ye. Defal gongo ci ànd bi.
Defal gongo ci ànd bi.
Te nga nara dee. Les femmes ont leur petit secret.
Waa, lii lan la nii?
Sama string.
String ngay laal de.
Waaw, gis nga ne. Jëlal ma li.
Ma ne ko rafet na daal.
Li nga sama string.
Waa, léegi ku leen bëgg a contacter moom, yan numéro la leen di contacter?
Boo ñu bëggee contacter les Astuces de Ramita, ngay def 77 041 08 84, 77 041 08 84. Disponible sur les Astuces de Ramita. Table bienvenue bi, saa yoo fi rombee boo ñëwee, numéro boo soxla mu nga ca.
Waaw, loolu foor na. Loolu daal dama ne bu leen ko tardé sama gars yi, yéen ñëpp, jigéen ñi nag, surtout jigéen ñi. Mais nekkul fi jigéen ñi kese tamit, parce que góor ñi tamit am nañ fi ay mbir yu garaaw, parce que gis naa fi yoo xam ne moom célibataire yi, pour célibataire yi la.
Kenn ñemewu koo wane en publiquement.
Waaw, gis nga. En tout cas daal moom sama gars yi génn leen, waa Mbour, kenn namatul Dakar. Ndax yéen, kenn namatul Dakar, kenn namatul fenn. Li ngeen fi indi moom, macha Allah.
Disponible.
Xet gi neex na, taaru na.
Waaw. Voilà. Merci beaucoup. Disponible. Waa Astuces de Ramita daal ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar suñu rajo bu baax bu sell bi, macha Allah. Xoolal ma sama jongo bu rafet bi, Astuces de Ramita la jaar. Fii daal ku bëgg lu baax, loo bëgg rek ci xeetu jigéen ak góor, mag ndaw, mi ngi fi. Boo ñëwee daal moom, macha Allah, loo soxla rek mi ngi fi.
Waa, gis nga, sama secret la nag, sama secret la woon, ma ko doon nëbbu, mais gannaaw bàyyi rek. Mais man daal moom maa ngi fii. Lépp bu baax baax daal fii laa koy jëlee. Macha Allah, ñu ngi am contentement bu baax ci ñëw bi fi ñëw seet si leen. Voilà, ñu ngi leen di ñaanal bonne continuation.
Ok, merci beaucoup. Allez, au revoir.
Merci.
Les Astuces de Ramita ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Macha Allah.
Merci beaucoup, ba beneen yoon, à la prochaine.
Merci.
Ok.